Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi. Tey jii naka la alarba, mercredi. Voilà, kon nu riir fu akki foofee ca Palais de la République, donte mercredi bu nekk, maanaam alarba bu nekk, nu fekkee ndaje mini ministre yi ngir xool lan la ñuy nas, lan la ñuy nocci ak tolluwaay réew mex lu ni mel. Askan wi, 199 000 waxtu la ci daan toftalu mooy li ci toftalu ci waxukaay bi. Tonto ada ci jàppandal gi Maam Saliou. Voilà, jërëjëf. Kon Maam Zal, kon askan wi nu puus riir ak ki foofee ca Palais de la République. Muñal ma nga fa, mi ngi ak ñun en direct. Allo Muñal.
Allo tonto.
Waa Muñal.
Waa tonto nag, ginnaaw bi ma la nuyoo tonto, di la waxee nag tonto, tey laay njëkk a ñam ay hélicoptère, laay njëkk a ñam hélicoptère.
Ah.
Tey laay njëkk a ñam hélicoptère.
Amee félicitation, félicitation.
Merci waay.
Félicitation.
Grand daal damaa yegg si Palais de la République, naka laa egsee rek daje commandant, mu ne man la doon xaar.
Ah, alhamdulilah.
Ndekete conseil mini ministre jam ñaajo la.
Ah, du fi Dakar.
Jam ñaajo lañ ko yóbbu.
Kon moment bi ngay wax ak man nii, yaa ngi jam ñaajo nii nii nii.
Dañoo économiser ci sunu koppar yi 56 milliards. Dem tabax ko cité des ministères. Am ay ministères yi ñu déplacé ñi foofu.
Ok.
Moo tax ñu dem defi ko fa. Commandant nag ci la ma yóbbaale ci hélicoptère bi.
Voilà, kon askan wi tey jii naka gis ngeen ak Muñal fi mu génn tey jii nii, hélico moo ko ne coppet naaw ak kex moom foofee nga xamante ne moom mooy jam ñaajo. Voilà, kon daal tamit nanu jàppe ne foofee la ñuy amalee ndaje ma. Voilà, kon nu dellu fekki waat Muñal. Allo Muñal.
Allo tonto.
Aha, waa Muñal.
Waa tonto, ndaje mi nag fu mu toll nii mënagul a door.
Ah, pourquoi? Lu tax loolu?
Ndax tonto, sëñ Mbaxal Thiam.
Waaw.
Éducation. Moom moo réer ci biir cité bi.
Moo réer.
Moo làqatu.
Ah, dafa nëbbatu, dafa nëbbatu, waaw.
Parce que ay mbokkam dañ ko dee conseil des ministres à tout moment mun nañ làkkat ji.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Léegi nag moom la ñuy wër ci biir ak kii.
Voilà, kon gaa yaa ngi palper fi mu nekk nii, nu ngi xool kaw garab yi, di xool mbedd yi, ah, di xool fu nekk daal nu ngi koy yërndu.
Gannaaw daal ñu ngi wër jëm ñaajo gi, yéeg étage wàcc, dugg ruq wàcc, yéeg garab wàcc, gannaaw daal ñu ngi koy wër pour commencer.
Est-ce que nekkul ci forêt bi ci ginnaaw jëm côté Sébi Xutaan bex yooyu?
Moo ci forêt classée ba.
Waaw.
Damay ragal mu dem classé boppam foofu nag.
Waaw, am nañ ci tiit lool, am nañ ci tiit nag.
Guddi guddi. Taabal lay fanaan si.
Waaw, loolu moom dëgg la gu wér péng. Kon daal fi mu ne nii moom moo tee ndaje mi tàmbali.
Tonton moo tee ndaje mi tàmbali, ndax fu mu toll nii tonton vraiment dëgg-dëgg bâtiment yii gis nga de, dégg naa 56 milliards ci xaalis, ñi daal ñoo am, ñun ñoo ñàkk.
Ah, kon daal moxtaare na daal ba dëkkuwaay yi.
56 milliards.
Waaw, foofu moom Foofu day son.
ñoom mini ministre yi. Defal leen cité tey encore.
Day rupuj puj.
56 milliards.
Ah.
Xam nga ne que day jox.
Waaw, ko loolu moom moonin bu moxtaare la. Voilà, kon Muñal maa lay wàcc bon.
Waaw, d'accord boy.
Voilà, kon askan wi ñu jàppe ne loolee moom la Muñal jëlee fële ca jam ñaajo, tey wax ne naka daanaka falan amale woon tey ji ndaje ma. Kon naka askan wi fii nag la ñuy daal di taxawendee ci jalgati xibaar, di wax ne naka fi mu ne nii mun ngeen a fay seeni rajo. Waaw, fay leen seeni rajo, danoo bëgg ngeen fay seeni rajo ba ëllëg incha Allah. Li gënoon am solo lépp jàll na. Dig daje.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.